Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ibrahima Fall, ñu gën ma xam ci Khalil, di vice capitaine équipe bu Merberu.
Salaamaaleykum, man la Ndongo Dieng, vice capitaine Massia FC quoi.
Pour dire que bon, wàccaay ñu ngi ci bu baax a baax depuis bu ñu qualifié en finale, noppaluñu benn yoon ci lépp loo xamante ni ci wàccaay final bi la bokk, muy côté entraînement, côté sañse, côté préparation, lépp ñu ngi ciy dox pour que bés ba bu jotee, incha Allah, képp ku ñëw rek di nga am satisfaction bu baax ci suñu équipe.
Waaw, yow boo xoolee rek nga xam ne ñoo ngi ci, boo xoolee rek nga xam ne ñoo ngi ci ñu, ndax depuis ba ñu programme final ba léegi tooguñu, amuñ taxawaay. Boobu ba léegi ñoo ngi entraîné comme ni ko coach bi waxee. Bu ñu amee temps, groupe WhatsApp la ñu am, bu ñu amee temps dañuy entraîné matinal bi, le soir ñu daje fii, xam nga, football. Waaw, ñoo ngi ci wàccaay daal, pare nañ daal la ñuy wax.
Pour ni ñu koy waajalee moom, c'est simple quoi, dañuy ñëw def 15 minutes daw, échauffé wu, tàng, jël plo yi, def quelques ateliers, xam nga, pour ressourcer wu. Après suñu paree nag di tàllal ñaari camp pour gars yi mën a am automatisme, parce que lu ci ëpp moom ci biir terrain nga ko mën a amee. Donc suñu paree physique rek dañuy dem ci biir terrain bi wut automatisme quoi.
Loolu wax la rek, loolu wax la rek, xëy na loolu wax la rek, mais ñoom loolu lañ jàpp quoi. Nee na ñun ay mag lañ, mais dama yaakaar ne ñun ñu gën leen a féete xale quoi, waaw.
Mooy boo xoolee pratiquement suñu effectif bi amul des joueurs de grande taille, gabarit bu mag amu ci. Donc suñu force rek mooy teg bal bi football, te depuis bas âge lañ ko tàmm. Donc yaakaar naa bu ñu génnee loolu lañ war a wane quoi en fait.
Li leen ñaax ñun ñu maximum de concentration rek, xam nga que ni final bi jegsi na, d'ici peu de jours la rek, xam nga. Waaw, maximum de concentration rek, xam nga, ñu waajal, xam nga, dem gagner final bi ci, waaw, ci njëkk ak teraanga quoi, indi ko Massia FC.
Football nag nekkul lu prévisible quoi, mais ñun ak ñoom xamante nañ, yàgg nañu football, yàgg nañu football, jaar nañ ak ñoom fu nekk.
Mot de la fin bi, li ñuy wax leen waa leen la, waa leen la ñoo yaakaar ne ñoom jël nañ coupe bi te joué guñ match bi. Coupe bi Massia FC la jëm ci kàttanu Yàlla. Loolu mooy mot de la fin bi.
Wax ni bon, final bi Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam le 8, ñu joué ko, que le meilleur gagne. Et j'espère, maa ngi ñaan Yàlla le meilleur jour boobu mu nekk équipe bu Merberu, incha Allah rabbi.
Waaw, je suis le coach de l'ASC Merberu laay mën a wax rek. Voilà, maa ngi tudd Cheikh Thiaw. Ñuy pare final bi rek, xam nga, gars yi ñu ngi ci bu baax a baax a baax, équipe bi macha Allah di préparer bu baax rek pour jël final bi quoi, ci kàttanu Yàlla. Ci wàccaay bi, waaw, mooy li ngeen gis nii rek, joueurs yi ñu ngi ci entraînement yeeg yooyu noonu, xam nga, di ko préparer ci lépp, ah, financièrement, voilà, lépp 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 ñu ngi ci, macha Allah. Le fait aussi que ñu koy fekk foofu di football ak moom, xam nañ dina xaw a métti parce que koñam la. Voilà, xam nga rek, koñam la, supporter rek yooyu ñoo fay ëpp wala affaire yu demee noonu, mais n'empêche ñun yàgg nañoo jouer ay match yu mel noonu. Suñu booy ay tournoi rek la ñuy football. D'ailleurs sax la majeure partie nekk parce que ñoo joué tournoi. Kon donc man jàpp naa ni loolu nekkul un problème. Voilà, et aussi dinañ massifier wu, gars yi dinañ ñëw en masse, y aura des supporters qui viennent, incha Allah. Voilà, man jàpp naa ni daal duñ ci am ay problème quoi. Te footballistiquement pare nañ, physiquement aussi pareil quoi. Sama mot de la fin mooy waaw, bu soobee Yàlla dinañ jël final bi, parce que loolu lañ doon xaar. Waaw, mooy indi ko fii bu soobee Yàlla suñu koñ amul nawetaan, waaye bëgg nañ fee dugal ko ci tournoi bi ci kàttanu Yàlla. Score bi non, dama leen dóor 2-1. Waaw, naa leen bu soobee Yàlla, parce que système bu garaaw laa leen tegal. Waaw, moom laa leen di pareel quoi, gis naa seen jeu. Waaw, bu soobee Yàlla, mais nag dama koy denc, surprise la ba match bi, waaw.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man la Mbaye Cissé, man maay entraîneur Massia FM. Bon, wàccaay bi, bon, ñu ngi koy préparé, mais comme match yëpp ñu ngi ko daan préparé lañ koy préparé. Sant yaa ngi gis sax gars yi sama ginnaaw ñu ngi noonu di entraîner lépp ngir waajal final bi. Bon, dañoo bëgg joueurs yi, parce que amuñu woon temps entraînement bu bëri, mais comme que semaine bi yëpp terrain bi kenn nekk fi, gars yi ñu am temps pour mën a liggéeyaat, pour mën a préparer final bi. Des fois gars yi, non, bëgguma woon wax secret, mais des fois gars yi dañuy yeewu di daw yi. Des fois gars yi dama leen jox, parce que dañoo am groupe WhatsApp, ñuy wax waxtaan ci biir. Des fois ñu ne leen 8 heures, ku fekkee bu ñu amee temps ñi dem dawi. Léegi soir bi ñëppay daje ñëw football. Mais ay paa fi ne, ay paa lañ wax, mais paa yooyu ñoo yóbbu équipe ba final, ñoo équipe bi final. Kon xam nga ni football du nekkul si ñi ay paa lañ ay kii. Football jom la rek, mën ngaa nekk mag am jom. Waaw, mën ngaa nekk xale tamit ñàkk jom, mag ñi ñoo ëpp la jom gañe la. Waaw, de bon, man daal Score du ma wax, mais incha Allah jour ba ñoom dinañ xam ñaata lañ leen di dóor, parce que ba sama équipe dama leen a préparé, ma leen war a préparé tamit. Waaw, yow sax ñëw nga, gis nga, xam nga ni gars yi ñu ngi ci. Waaw, kon bon, sama kàddu gu mujj mooy di remercier ñëpp. Waaw, di remercier waa TV Info, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw pour fësal lii, ñëpp mën see jot gis si. Bon, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Bon, di remercier tamit bépp équipe tamit bu jaaroon ci tournoi bi. Xam ni tournoi bi lépp mooy benn objectif la amoon, mooy benn jeune Tivaouane bañ a toog perte, parce que nawetaan amul. Ñu xam ni tamit bon, ay tournoi la, tournoi la, jeex na. Sant Yàlla, ñaanal Ahmed Sène bu déwénee mu def bu dàq bii. Waaw, ñëpp nekk si jàmm, fair play.